Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ju nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu, ñu ngi koy faral di defee ak yéen ci actualité yi, muy xew-xewu jamono yi. Ku ne xam na li nga xam ne fi la réew mi toll ci jamono ji, muy ay situation ak ay position. Naka jekk ñu ngi daan wax ni dafa am loo xam ne dana ko jaayoon Sénégalais yi, jaay ko ndaw ñi, jaay ko mag ñi, jaay ko jigéen ñi. Kon loolee nañ ci góorgóorlu ba li taxoon ñu jël lii nga xam ne mooy réew mi teg ko ci seen loxo, ñu amee ko nan ko bëggee wala nan ko waxe woon. Ñu dem ba jëmmi jamono ñu yëg ay yëngu-yëngu, ñu ni fàttali ni ah, ñun kat dañ ñoo waxoon Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Kon ñu ngi leen koy fàttali. Ñu dem ba ci biir yëf yi di gën di dox, ñu ne woon leen ah, baa du ngeen ñu yóbbu ci Sonko wala Jomaay. Fi ñu toll nii nag àgg nañ ci foofu, muy Sonko wala Jomaay. Bu ko defee nag loolu ay situation la ak i position, waaye ñu war a jàpp ñun ñëpp nag, ku ci ne ci ñun ak foo mën a bokk, ni réew mi moo ñu war a ñor ñun ñëpp. Situation nag buñ ca yeggee, ni ñu war a def mooy ku ci ne ci ñun yéene réew mi am jàmm, ñi yor réew mi tamit ñu yéene leen li nu bëgg ci réew mi ñun ñëpp, loola ñu amee ko nan ko bëggee. Waaye bokk fii bu mu tax nga war a jëfe noo xam si day yàqal lenn ci waa réew mi wala lenn ci réew mi. Fu ci waay mën a bokk, nanu jàpp loolu ni ku ci ne ci ñun na fas ci xolam te yéene ci xolam aw yiw ci réew mi, waaye nay wax aw yiw ci réew mi tey jëf aw yiw ci réew mi ni ko Sëriñ Tuubaa digle woon: niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri. Booy yéene na nga yéene lu rafet lu baax aw yiw, booy wax na nga wax lu rafet lu baax aw yiw, waaye booy jëfit na nga jëf lu rafet lu baax aw yiw. Kon fii ñu toll nii ci réew mi, ñi nekk ci gouvernement bi ak ñi newul ci gouvernement bi, ñépp nanu yéene jàmm réew mi génn ci li nga xam ne mooy jafe-jafe ak i xat-xat ba am ba nu am lu nu bëgg. Li nga xam ne nag moo ci des muy yeneeni élection yoo xam ne yii day am 2027, yii di am 2029. Bu demee ba yegg foofee nag, ku ci nekk nga wane ni nga mane, Sénégalais yi déglu la, nga joxe sa programme, ñi war a voté ca yooyee ñu voté, lu ci waay am nga jël. Kon foofu la réew mi toll. Dañuy wax ni nag ar rijaalu mawaqif wal mawaqif taxtaaju ila rijaliha. Maanaam góor ñi ay position la ak situation. Foofu la ngóor a di feeñe dëgg-dëgg. Bu ay jafe-jafe amee, ay situation am, foofu la ngóor a di feeñe dëgg, mooy di doxee cim xel, di waxe xel, di jëfe xel, mooy yiw wi nga xam ni moom lañ waxoon sànq. Bu ko defee nag, bu ay position amee, ay situation am, situation yooyu dafay soxla ay góoram dëgg dëgg dëgg, mooy ñi nga xam ne dañuy fas yéene defar lépp bu baax, waaye lépp loo xam si luy yàq la duñ ca bokk. Kon lan ko bàyyi xel bu baax. Moo tax mu ni les hommes sont des situations et les situations ont besoin de leurs hommes. Kon góor ñi dëgg dëgg fii la leen di soxlaa. Kon fii réew mi toll nii, ngóor a dëgg dëgg lañ fi soxla, ak fu mu mën a doon, ak parti bu mu mën a doon, ngóor a dëgg lañu soxla ngir réew mi dox jëm ci lépp loo xam si da koy jariñ ak lépp loo xam si jàmm lay jur ci réew mi. Kon lépp dañ ko war a teg, ñu yéenante jàmm, ku ci nekk nag la nga bëgg ñu dox jëm ba buñ ca yeggee jàmm, ku ci nekk lu la sunu borom jox nga jël.
Ak fu nu mën a bokk ak ku nu mën a faral, ñu ngi leen di ñaax, di leen delloo, di leen fàttali li nga xam ni moom la ñu wax rek, mooy lépp loo xam si aw yiw la, lu baax la, ñu bokk ñu ñépp di ko def ak di ko wax ak di ko yéene. Xastante jaru ko, wax ju bon jaru ko, wax ju ñaawit jaru ko. Te ku ci ne booy wax na nga fexe ba togg say wax ba nga xam ni wax ji ngay wax ñépp danañ ko mën a déglu. Ndax bari waa na koo xam si buy wax bu tàmbalee day dem ba ci biir yow sa bopp, boo fekkoon ne yaa ngi koy déglu, am ñoo toogal wala am gan gu dugg si yow sa bopp da ngay rus, te loolu jaru ko. Li nga xam ne fi mu toll moo ñuy jariñ ñun ñëpp mooy ñu am xalaat yu rafet ci réew mi, waaye bu ñu demee bay wax it ñuy wax loo xam si daf ñuy jariñ, bañ a saaga, bañ a xaste, bañ a wax wax ju ñaaw, ba nu àgg ca jamono ji nga xam ni moom la ñu soxlaa. Bu ñu demee ba toll ci élection maire, ku ci nekk sànnil ka nga bëgg. Bu ñu demee ba àgg ci élection présidentielle it, ku ci nekk sànnil ka nga xam ni moom nga bëgg. Bu ko defee réew mi nekk ci jàmm, xëccoo beeg jàppante beeg wax ju ñaaw ji, ñi ñee ci biir réew mi ak ñi ne ci bitim réew, te ñu ci bëri ci ñu ñuy indil ay jafe-jafe mooy ña nekk ci bitim réew. Ñun ñi ne ci biir réew mi nga xam ne am na ci yoo xam ni ñemewuñ ko, ndax buñ ko defee yoon topp ñu. Ña ca bitim réew am ñoo xam ne ñeme nañ ko, ndax la tax moo di ne ña nga ca bitim réew. Ñun ñi ne ci biir réew mi nag ñoo ci wurtu ànd ak ñoom. Buñ leen ci encouragé, buñ ci ànd ak ñoom, te it képp kuy waxe yenn façon waxe ni ñu bañ lay topp, bañ lay suivre, bañ lay ànd ak yow ci sa wax jooju ba nga xam ni ànduñu ci lii te bëgguñu lii. Loolu weesu nan ko, danoo war a toll faneen. Moo xam ñun ñii la, moo xam député yi, moo xam ñu mën a doon. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na ba nu am ay ndombay tànk, ndombay tànk yi leen takkal nan ñu jox ay résultats, ay projet, ay programme, ay résultats la ñu soxla. Mais wax ju ñaaw ak ku mu mën a doon ak fu mu mën a doon doy na sëkk. Ay lu indi ay histoire, ay xeex, ay xale di gaañu, ay xale di faatu, ay nit di yàq seen alal, loola dañ caa doyal sëkk. Te looloo taxoon ñu ne woon danoo bëgg ab changement ba agsi fii ñu agsi. Kon bu fi kenn xalaat wala ngay def wala ngay wax loo xam ne daf ñuy delloowaat te loolu nga xam ne jàll nañu ko ba weesu ko. Sénégal war a nekk un exemple ci Afrique gépp, ba nu weesu yu mel noonu, ba Afrique gépp yooyu dootu fi amati, adduna bi yépp yooyu dootu fi amati. Kon lii mooy li nga xam ni moom la ñuy woo ñëpp, di ci woo mag ñi, di ci woo xale yi, di ci woo góor ñi, di ci woo jigéen ñi, di ci woo ñi ne ci biir réew mi, di ci woo ñi nekk ci bitim réew. Niyatul xayri wa fi'lul xayri wa xawlul xayri, yéene lu baax, wax lu baax, def lu baax, muy aw yiw. Yal nañ ko sunu borom boole. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.